Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Xam naa sëñ Bass damay tooñ rek, waaye yaakaar naa moom ñun ay gan lañ rek, dañoo ñëwoon teew si fii rek ci bis bi nga xam ne mooy bis bi ñuy defal sëñ Massamba Mbacké, nga xam ne ku ne xam na ko, di mbokkum sëriñ bi, doonoon ko jege lool sëñ bi, yaral ko boppam, fonkoon ko lool. Loolu mooy taxawaay bis bi tey, loolu moo ñu fendi. Xam naa sëñ bi dañoo bëgg a tooñ rek, waaye wax dëgg Yàlla mooy xam naa sëñ bi dañoo bëgg a tooñ rek, waaye tabarkàlla, xam naa daal ñu ngi am mbégte bu baax ci teew bokk ci xéewal gi nga xam ne tey ak bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, moom lañ nekk di taxawal ni. Loolu mbégte lañ ci am bu baax ci teew ko, di ñaan lépp loo xam ne moom lañ ci def. Ma fekk itam suñu sang su baax si nekk ci xasida yeeg alxuraan ji. Loolu nag nga xam ne mooy daanaka mooy taawu bis bi. Buñ nee sëñ Massamba moom dañ koy bisam, yaakaar naa alxuraan ak xasida moo ci war a njëkk, moo ci war a mujj. Loolu laa fekk sang su baax si nekk ci, muy xéewal gu yaatu goo xam ne sant naa Yàlla bu baax bi ma ko fekkee. Di ñaan rek bis yu mel nii suñ borom may ñu di ko fekkee at yu bëree bëri, ànd ko mbokk yi yëpp. Xam naa maa ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikhna Ahmad Khadim, jërëjëf Serigne Massamba. Ñoo ngi sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax a baax, tey sant mbokk yu baax yi ñu àndal jotaay yi ci suba ba léegi ba nii ñuy accès di bokk ak ñun jotaay bi, waaye mbokk yu pas-pas yi, mbokki xol yi, ba nii ñu ngay dundalee ñu mën ko amee ni ci xasida sëriñ bi. Ginnaaw bu ñu ko ubbee ci alxuraan, ñaan Yàlla nangul ñu ko te jotale yool bi yëpp sëriñ Massamba ak njabootam gi, sëriñ mag bi ak njabootam bi ak mboolem jullit ñi. Yàlla nañu Yàlla taas ci seen barke ba ñu gën a mën a sax dàkk ci di ko liggéeyal. Màggal gi moom loolu rek lañ ci duggee woon, fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa, seen liggéeyal sëñ Massamba ci leele joxe ñam, waaye itam dundal xol yi ci lii nga xam ne amuñ lu ko ëpp, amuñ lu ko gën, amuñ lu ko gën a gànjaru, amuñ lu ko gën a for, muy xasee sëñ Tuubaa yi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax tawfeex ji ñu defal ba ñu mën a toog di ko teewlu ak di ko durus. Am na ay sas yu rëy rëy yoo xam ne daara jëpp ñoo ko àndoon sasu, ay diwaan diwaanu salawaat yi, alhamdulilah alamin, Yàlla matal na ko. Diwaanu xuraan yi Yàlla matal na ko, alhamdulilah alamin. Ba diwaanu am daax yaa ngi nii di bëgg a àgg, ak yéen xasida yu bëree bëri yoo xam ne xasida yu guddi yi, yenn yi am nañ ci limu 12, yenn yu gàtt yi am nañ ci limu 28, yenn yu mel ne astaxfirullah bi moom ay lu tolloog 174 di turu Sëriñ Massamba bi, ak ñaan gi nga xam ne joxe woon nañ ko, muy ñaan Sëriñ Massamba googu di allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahuma bi yadayka la yamlikuhuma ahadun siwaak, ak lu kenn xamul ci lu ay saat an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñoo ngi wax sax naan xam naa bëgg nañu mu àgg ci million, Yàlla na ko fa Yàlla àggale balaa bis bi jeex. Waaye yëpp nag Yàlla koy def ko mu nekk ci balance yiw sëriñ bi ak sëriñ Massamba ak seenu njaboot ak mboolem julli ñëpp. Waaye ak sëriñ Mbàkke Bousso mii nga xam ne moom lañ jërë jaaree bis bi te bokk ci kenn ci ñi nga xam ne sëriñ Massamba jaar na ci ñoom ñu xamal ko xam-xam. Kon ñoo ngi santaat baax yéen itam seen taxawaay bi ci ak jël gi, sant mbokk yëpp ak sëñ daara yeeg waa ahlu xasida ak mbokk yu baax yeeg kawe njort yoo xam ne wax dëgg Yàlla teewaay bi ci ñëpp kawe na lool. Sant nañ bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla may ñàgg koo fekke sëñ yaar ga sax ci sëriñ bi, sax di yeex tàkkay sëriñ bi, suñ lépp di sëriñ bi te nekkal ko ci la bëggoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ak sëriñ Tuubaa, kullu aamin wa antum bi xayr. Xam naa waaw, bal maa jeexal tamit dinaa sant bu baax nag jigéen ñi nekk ci waañ wi, ci njiital soxna Iqbal ak soxna Maïsa ak mboolem ñi nekk ci waañ wi yëpp, ñu ngi sant leen baax.
Ak sama kilifa yi ma àndaloon liggéey bi, sëñ Abdul Baaxi ak sëñ ay Haydara ak suñu bokk sëñ Xaali Moustapha, lépp na ci kilifa sëñ Ahmadou ñu sëñ waajur. Ñoo ngi sant bu baax nag, tey ñaan Yàlla yàggal fi kilifa gi lool, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye itam sàmm njaboot gi yëpp. Tabarkalla, jërë ngeen jëf yéen dem ci taxawaay bi. Xam naa sagar ñu àndee ko nii incha Allah. Sant mboolem jànkatu xasida yi, rawatina ñoom moom alhamdulilah ba ñoo moomee jotaay bi. Tabarkalla, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Bawol TV International, li tax ngeen war ko taamu, mani ay actualités yu explosive fi la fekk baax. C'est la révolution dans l'information, ngeen koy am en temps réel. Bu ngeen bëgg tey am lu leer si wàllu politique, information yu nu saytu, xool ko xoolaat ko, bawal gaaw doon membre si Bawol TV International ak sa télé si poste, da ngay am lépp en temps réel.